Internetu MPROD TV, mbokk yi, jëmm ju doy waar, jëmm ju mystique la ñu fekk si, muy sëtub sëñ Touba, di sëtub sëñ Baara, di Sëriñ Fallou Mbacke góor yàlla. Mbokk yi, kii moo nekk ci àllu diggante Cilmaxa ak Mbacke Kajoor. Gis ngeen benn yoon la ma sa feeñ ci écran. Ginnaaw loolee ñu sàkkuwaat ci moom ne ko dañoo bëgg nga génnaat waxtaan ak askan wi. Boo xoolee weer a ngi ni ñu koy woo, mënuñ koo jot, wala bu ñu ko jotee dinaan amagul jotu def ak ñun émission. Mais alhamdulilah bam ñu ko nangulee. Jëmm ju bëri xam-xam la, waaye ku bëri baatin la. Am na ñu ne bu ko neexoon Ousmane Sonko génn tey ca kaso ba, ndax secret kaso li ko ci yàlla may bëri na. Combat Modou Lo Ama Baldé, dégg naa for naa ci yow béy ne am na ci mbër moo xamante ni bërki démb kër sëñ bi la fanaan. Dinaa ko laaj mbër moomu kan la, parce que ñi ngi jot a jot écho yi. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañu koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ Fallou Mbacke góor yàlla, ñu ngi
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji dégg, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nuyu mbokki biir réew mi yëpp ak bitim réew mi. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Cheikh Moussa Moutalay mi xalifa kër Cheikh Mamadou Lamine ak kër Cheikh Sidi Mokhtar. Mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu kër Serigne Bara gépp. Di ñaanal bépp xalif général de Mouride, bépp xalif général bu nekk ci réew mi. Maa ngi lay ñaanal tey ñaanal nuyu waa bitim réew ak waa biir réew mi, tey ñaan ñi nekk ci kaso yi. Suñ borom génne leen ci jàmm bala leen fa dugaloon mu bañ leen faa dugalaat. Di ñaanal tamit ñi tëdd ci hôpital yi. Suñ borom fëgg seen bopp ban mën a dellu ci seenu njaboot, dellu ci seen yitte comme ni ko ñëpp di defee. Tey ñaanal ñi fi bàyyi ko, suñ borom yërëm leen, jéggal leen te yeexañu. Maa ngi nuyu ñëpp te ziar ñëpp.
Sëriñ Fallou Mbacke góor yàlla, boo gisee li tax fan yëpp ma lay woo téléphone, bokk na ci résultat yi nga defati, parce que toujours damay bëgg bu nit defee dara ma delloowaat ko retour yooyu, xamal ko ne def nga dara. Mbirum papier jamono ji da nga ciy liggéey lu doy waar. Bëri na ay nit ñoo xamante nii ci diir bu gàtt ngeen xamante tey ñooñu ña nga bitim réew. Am na sax koo xamante ni nee na ma dem na ay yoon yoon, juge bi di ko dàq, mënu woon am papier, léegi jox nañ ko papier. Résultat yu mel nii, sëñ bi, ginnaaw yàlla yaa ngi koy def, kon gëj a génn gi warul la, parce que am na ñoo xamante ni xamuñu te ñu ngi génn, kon ñu xam bu ñu toogee fu réew mi jëm. Résultat yi ngay def ci wàllu papier.
Waaw, suñ dégg, xam nga damay wax ñaari ñaari ne ñaan moos des koy man. Waaw, te nit ki lépp loo xas man rek deetul doon coono ci yow ngir nga def ko. Bi ci topp it mooy ne wàllum résultat bi ci wàllum ñaanum kayit gi, maanaam pour man du lenn, ndax lu ma tànnee jaami yàlla yi la rek di leen ci dimbali. Ndax la ma leen waxoon sama vidéo bi, nit day gis doo ko fay. Maa ngi ciy sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nit jóge na bitim réew ci màggal gi, ay doomu aadama yi doomu aadama ñoo xam ne daanaka ban gëjee ci réew mi ak léegi ëpp na 10 at, te ku ci nekk ñëw nga ba agsi sama kër. Ñii ay nit ñoo xamante ne nag ay nit ñu gore lan, ndax it ñaari ñaari da ngay gis ñoo xam ne da nga leen defal ba noppi ñu gis ca nga leen di noppi dégg. Waaye daanaka li ñëw ci sama kër ci màggal ren gi indil ma wax dëgg yàlla teraanga yu nekk ëpp nañ 30 nit. Kon loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax, ndax damay wax ñaari ñaar ne leen kóllëre gi lay gën a sàmm sama diggante ak nit ñi ka alal ji, ndax alal day xaalis du dara, dara la waaye du dara. Kon kóllëre gi dox sama diggante ak nit ñi moom lay gën a sàmm. Waaw, waaye wàllum këyit moom la ma leen waxoon yoon sama yoon bële, dama leen wax ne leen ñi koy def dañ koy jéem, waaye man li may wax lu ma man la. Waaw, ndax lu ku ci nekk dama naan la bàyyil ba gis doog a ñëw nga ñëw fay. Te loola it boobaak léegi ci laa teg sama tànk. Waaw, ci wàllum kayit googu nag maa ngi ci jaaraale, ndax xam naa li ngay wax loo ñor la, man dinaa la wax lu ma ñor. Ndax ay nit dañuy jàmbat ci man, maanaam ci lenn ci ñun ñi ñuy tudd ay sëriñ ñi ñaan ak defeef. Maanaam sëriñ si, sëñ bi nañ leen di yërëm ñi nekk ci bitim réew ak ci biir réew mi. Ndax sëñ bi nit ñi sonn nañ lool. Te maanaam kóolute dafa doy war. Te da ngay gis nit ñoo xamante ne dañ lay jàmbat, damaa dem siñ diw mu lekk sama alal, damaa def nanga nga xam ne dama dem ba deetu ñu wóolu kenn. Maanaam dañuy jàpp ne ñëpp a yam, te bu ñëpp bokkoon yam am ñoo xam ne den gedd seen cër. Nañ leen yërëm nit ñi, te nit ki du am du nekk ci ay jafe-jafe nga bëgg a profité ci jafe-jafe bi mu nekk di ci lijjanti ko waale. Nañ leen yërëm nit ñi, ndax ku nekk bitim réew sonn ci problème mu kayit wala problème ak ñemi liggéeyal, yàlla def xelam demul fenn fu du ci réew mi mu dëkkoon, mu dellu si fi ngir jàpp ne am na lu fi seeni maam bàyyi woon ci wàllum ñaan ak ñaanlu. Ñi dellusiwaat ñi fekkoon fii ñu war leen di dimbali, ñooñu wëlbatiku di leen teg coono yoo xamante ne te buñ xamoon la ñuy daj foofa.
Deen leen dimbali, bàyyi seen alal ji lekk, te na ngeen xam ne lijjanti bi du yam fii dong. Lijjanti bi ba ci kanamu suñ borom dafay àgg. Kon képp kuy sóoraale loolu, mënuma kenn du ci tëj kenn kaso. Képp kun sant boo mënul neel mënuma. Maa ngi jégalu bu baax nag, wax ji nag man ci sama bopp duggaale naa ci, kon bàyyiwuma kenn. Képp kun sant daal boo mënul, dimbale leen nit ñi te bàyyi ci maam bàyyi coono nit ñi ngeen di jafe-jafe nit ñi ngeen di sukkandiku di lekk seen alal yi.
Sëñ bi, toujours dañuy faral di dégg nga naan man su may ñaanal nit ki da ngay dem ba gis soog maa fay. Mais est-ce que nit ñi tamit am nañ ngoru gis di soog a fay? Parce que am na ñoo xamante ni bu ñu xasee ba gis rek wala seen aajo faju dootuñu ñëwati. Ñooñu tamit ban message nga leen di adressé?
Waaw, loolu moom xam nga Sénégal damaa waxoon ne boo leen kaay leen leb ñëpp dinañ ñëw, waaye boo nee ñëw leen fay moom day aajo wër-wërloo. Maa ngi doon wax sama génn bee daan ne leen képp ku ma fayul dinaa la yàqal, waaye loolu dama ko doon tooñee nit ñi rek, ndax xaalis wala alal jaraloo ma may yàq benn mbindeefu doomu aadama ak ni ko suñu borom doomu aadama ni ko suñu borom fonke. Waaye ni mu amee ci ñoo xamante ne du ñëw, wax dëgg fa Yàlla, mooy li ma la wax sànq, ñi jóge ci biir réew mi ak bitim réew ñëw ci man yëkkati seen alal ne ma Mbàkke kat dama leen fàtte sax, ndax man daanaka damay fàtte ñu bare bari. Moo tax léeg-léeg nit ñi dañuy wax ne sëñ bi dañaa naqaree jot. Naqaree jot gi nag du lenn, day fekk ne nit ki bu fekkente ne maanaam lu toll ak 200 nit dañ laa songandoo, mënoo maasale ñaanalu doo ñëpp. Te man damay bëgg doon nit boo xamante ne fépp fu mën a doon ci àddina bu ma tëddee damay nelaw ci jàmm, ndax damay bëgg a jël lenn li bàyyi defar lijjanti leen ba seen mbir sotti, ma doog a jël ñeneen. Loolu nag maa ngi ci jaaree di jégguluwaale nit ñi nga xamante ne woo nan ma ba tàyyi te jotuñu ma. Ma xamal ne leen woote gi ñàkk gee jot, lii rek moo ko waral. Damay bëgg maanaam jël benn lim faj see maanaam lijjanti seen aajo ba noppi doog a jël ñeneen, ndax ñooñu damay bëgg ba saa suñ ma soxlaa buñ ma woowee jot ma. Ba fii ma waxee nii képp ku ma mës a jël sa benn dërëm ba nii nii boo ma woowee rek ma jot, waaw.
Sëriñ Fallou Mbacké, boo xoolee buñ nee waa kër Sëñ Baara ñu ne dañoo yor baatin, boo nee waa kër Sëñ Baara Mbacké ñu ne Yàlla daf leen a dénk sañ-sañ, ñu ne sëñ bi boo ko nee allo rek mu wax la ba wax la li nekk ci yow. Sëñ bi toujours dañu lay faral di bàkk ci seet, dañ naan sëriñ bi nekk ci diggante Kër Ngànna ak Mbàkke Kajoor ak diggante Cilmaxa, muy Sëñ Fallou Mbàkke góor Yàlla, Yàlla daf ko may ci wàllum seet. Xam-xamu seet sëriñ si ñu ngi la ciy bàkk.
Waaw, seet moom alaaj dégg du ma ci moroomu kenn koy dégg fii ci réew mi. Waaw, loolu moom Sëñ Tuubaa xam na ko, du ma ci moroomu kenn koy dégg fii ci dëkk bi. Ndax maam dama ko donn, ñaaral bi dama leen waxoon ne leen donn dongu doyul. Maanaam nit ki lépp loo donn da nga koy jàng ba xam ko, ndax bu njëkkati woon xasida yi Sëñ Tuubaa bind yëpp jox ko ko sant Mbàkke na ko yaa ko donn it, te fekk xamul dara it, doon gi amul njariñ, da koy yokk diisaay rek. Waaw, kon wàllum seet dama waxoon naa leen ne leen damay seet bay seet ci bant. Waaw, man ñi may jokkool ñëpp, ndax bañ naa ko boo dikkee ne ma damaa bëgg nga ñaanal ma, li ma lay njëkk a wax mooy dama koy seet. Su ma ko seetee ba xam ne mën naa cee ñaan, ma doog na la bisimilah. Su ma ci mënul dara, ndax ay nit ñëw nañ ci man ba tàyyi ma leen li ngay ñaan la mënuma ci dara. Foofee dinaa fa wax nit ñi ñoo bëgg ku leen nax, ndax dangay gis nit ñëw ne la ñaanal ma ci nangam, nga ne ko mënuma ko, maanaam muy forcé, maanaam di insiste sa kaw ne la dimbali ma. Léegi loolu ñaare ñaare nag bu yàggee mooy waral nit ñi di lekk seen alal yi. Man ñaare ñaare képp ku ñëw ci man bala ma laa ñaanal dama koy seet, te man lépp lu ma la wax ci seet du deñ, mën naa laa seetal ba wax la bis bi ngay faatu. Waaw, seet moom du ma ci moroomu kenn.
Am na ku ma waxtaanal nag mu ne ma sëriñ bi am na ak camp gu muy def, camp googu bëgg naa nga ñëw ñu ci ban xeetu samp la, samp doomu aadama.
Waaw, samp gi moom dama ko mujjoon baare sax. Waaw, ndax sama yoon wale sonaloon nañ ma ci lool. Moo tax ma dema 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 dem ba cant ma dama jël ab lim boo xamante ne daanaka, ndax samp gi dafa aaji liggéey boo xam ne dafa métti. Waaw, dafa bëri ab coono, dafa bëri ay sacrifice yuñ ciy kii, te daanaka jot gi da ko mayewul. Daanaka kilifa yu baree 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 bari ci dëkk bi nii, ndax bëggumay tudd. Waaw, waaye ñu baree bari ci dëkk bi dañ fay ñëw, moo waral ma demoon ba dema dem ba lim bi mujj mu ëpp doole, nga xam ne daanaka samp gi moom bëggatuma cee wax, ndax dama ko baare. Waaw, samp gi moom wax dëgg bëggatuma cee sori daal.
Ñetti cangaay yi tamit dégg naa cangaay yooyu joxe la, te cangaay la yoo xamante ni mën naa ne li ëpp ci réew mi ci ñi fi jot a tane ci alal, ñi ci ëpp jaar nañ ci cangaay loolee. Ñetti cangaay yooyu yan xeetu cangaay la?
Waaw, ñetti càngat yi moom maa ngi ko jëlee woon ci sama maam. Ñetti càngat yi ci ñetti mbir lay dox. Benn bi cat lay dox. Waaw, day dindi cat. Benn bi lay dox ci bayre, benn bi dox ci wërsëg. Waaw, dafa am bis boo xam ne nag moom laa koy liggéey. Waaw, nekkoon ne bis yëpp laa koy liggéey. Ñii ñëw, ñii faral di ñëw ci man xam ne ñaare ñaare alxames ba alxames laa koy liggéey. Muy ñetti càngat yoo xamante ne képp ku ma ko defal, ndax lim bi daanaka alxames ba alxames damay baare. Ba fii may waxee nii fi ne alxames bi di ñëw baare naa. Ñeneen ñi mënu ñëw mënatu ñëw. Maanaam samp càngat la goo xamante ne Li muy def ci doomu aadama dafa bari. Maanaam lépp lu mu fekk ci yow ci ab safaan, da koy dindi ba mu set. Da koy dindi ba mu set. Waaw, maanaam moom li ci nekk lépp daal mënu ma ko wax nit. Waaw, lu dul ne nit daa ñëw ba jëfandikoo ko ba ñibbi. Ndax maa ngi ci am ay résultats yoo xamante ne maa ngi ci sant Yàlla ci jaamu gi ma ciy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant suñu borom bu wér a wér a wér. Nday nit ki mën ngaa jëf waaye suñu borom mooy nangu. Maa ngi sant suñu borom ci nangu gi may nangul jaamu Yàlla yi ñëw ci man di faj seen aajo, suñu borom di ko faj. Ndax man nekkul ne man maay faj, man maay sabab rek, waaye suñu borom moom mooy saafara. Jërëjëf.
Réew mi da ngay gis góor gu takk jigéen ba ko fa dem takk keneen, wala nga am sa aawo jeng dem ci sa ñaareel. Léegi aawo boobu di souffrir ba mu jural ko yenn jàngoro yi. Léegi kookee bu bëggee tey nga téyel ko jëkkëram ba jëkkëram jox ko bopp ba lu mu sant jëkkëram, jëkkëram def ko, wan yoon ngay aw ak moom ci wàllum nopp? Noonu la amee góor ñoo xamante ni takk nañ jabar, mais jabar ji da leen a xeeb. Léegi ku sa jabar xeeb nga bëgg sa jabar nopp la, jox la bopp ba loo ko sant mu def ko, nan nga ko mën a téye ba mu bëgg la force te loo ko def loo mu def ko?
Waaw, noob moom Alaaji dégg du ma ci faral di sori. Ndax damay wax ne doote na xam-xam benn tuutul. Benn tuutul ci xam-xam. Waaye nopp maanaam dafa jafewul. Waaw, dafa jafewul. Waaw, daanaka ñaare ñaare nit dañ ko jafeel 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 ba jafewul yenn jafe yi. Waaw, bu fekkee wàllum nopp moom, li may def ci ñetti mbir laa ko def. Bu fekkee jigéen la, ngeen baal ma ci kàddu, da koy raxase kanamam. Bu ko xasee raxase kanamam jeex na. Maanaam lépp lu ci bu xasee jaxasoo ko góor ki, lépp lu mu bëgg ku góor ki da koy def force. Bu fekkente ne ku góor ki li muy def ci ñuulitu cin la koy jëlee, def ko ci kanamam. Su ko ci xasee def, lépp lu mu bëgg ku jigéen nga da koy def. Ba ci ñi nga xamante ne doo nekk bitim réew, nga xam ne seeni soxna doo nekk fii, ñu xaw cee ñaaw njort. Am na loo xamante ne bu ma leen ko joxee ñu jëfandikoo ko, day dem ci góor, day dem ci jigéen. Boo ko xasee jëfandikoo la nga jox ko sa soxna mu jëfandikoo ko, góor dootu ko mën a jariñoo ba ku dul yow mun ca dem. Waaw, loolu mag ñi daan nañ ko def bu njëkk. Ba léegi mi nga am. Waaw, suñ dégg xam-xam mi ngi fi mu nekkoon ba léegi. Waaw, day fekk na nag ñaare ñaare mbir moom bu ci raaxaloo baree rek, maanaam léeg-léeg mu jur yoo xamante ne kenn du ko mën a nettali. Waaw, waaye ñi ngi masawu nit ñi bu baax a baax a baax ci coono yi ñuy daj ci ñenn ñi ñuy tudd ay sëriñ ci ñun.
Fas gi nekk na fas goo xamante ni bëggoon naa tamit nga yaatal ci Sénégal lay xam fas gi lan mooy njariñam, parce que maa ngi dégg toujours ñu naan fas gi, fas gi.
Waaw, bu fekkee wàllum fasu ndigg la, loolu jigéen a ko tax a jóg. Waaw, damaa gis ne li ñuy wax planning familial, li muy sonal ci suñu mbokki jigéen ñi dafa bari. Nga xam ne ñenn ñi day dem a dem a dem ba benn jamono buñ bëggee jël ëmb sax dañuy amaat problème pour am doom. Léegi nag mooy indil leen mel ni mbir moo xamante ne boo ko takkee doo tàqali koog moom. Ak fas la boo xam ne da nga koy takk ci sa ndigg. Doo tàqali koog moom. La fekk mën nga koo sanguwaale, ab galañ la rek. Buñ defar ba mu àgg. Da nga koy sanguwaale, da nga koy defaale lépp. La fekk mi ngi sa ndigg du ëmb. Ku ko ëmb, ku ko takk du ëmb. Maanaam nga xam ne moo gën a jàppande sax planning familial, ndax moom amul lu ñu lay defal, amul dara, moom da ngay takk rek. Ba saa boo bëggee jël ëmb da ngay tekki teg fële. Moom benn yoon nga koy am lu fekk réerut. Même boo demee ba tollaat fenn bu la neexee, boo amaatee doom bu la neexee nga ñëw jël takkaat, benn yoon nga ko jënd, moom doo ko jël ñaari yoon.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Fallou Mbacke góor Yàlla mi ngi noonu affiché. Moom nag sëtub sëñ Baara la, waaye sëtub Cheikh Sidi Mokhtar la, waaye sëtub sëñ Touba la. Sëñ Baara mi daan bind ci jaww ji, nga xamante ni li Touba rëy rëy, maam maami jëmm ji moo fa juddoo, moom mooy maamam. Kon yaakaar naa war naa mën a ñaan sëñ bi. Am na ndomba goo xamante ni dama ne la ndomba gi sànq nga ne ma ndomba gi du ku du ma ko jox ku ne. Ban xeetu nit moo war a takk ndomba gi?
Waaw, xam nga ndomba gi du ma ko jox ku nekk, wax naa la ko sànq. Ndax ndomba gi sax bu ma sañoon duñ ci dugg, waaye comme dugg nga ci, faaw ma yaatal ci. Maanaam ndomba gi du ma ko jox amul 20 at jàpp 25 at jàpp 30 at. Waaw, ndax ndomba gi dafa doon mbir moo xamante ne ci bayra bi mu dox ak wërsëg bi mu dox dafa yéeme. Dafa yéeme, moo tax daanaka ñaare ñaare képp ku koy liggéeylu du ma ko liggéeyloo lu ëpp 25 at ngay am wala 30 at jàpp jëm kaw, waaye du ko yées. Soo dikkee duñ ko liggéey. Moo waral ñaare ñaare ñi ma koy liggéeyloo ñëpp damay laaj ñaata at nga am, ñaata at nga am. Su ko defee ñi seet ko ba xam ne attan nga ko, bu ko defee ñu doog ko liggéey, ndax sur commande dañ koy liggéeyee. Waaw, waaye ndomb gi moom maanaam mos xam lu tudd daal ci gàttal. Waaw, mos tudd, ndax xam ne bëri na ñooy gis ci dëkk bi ñu koy doxantoo. Waaye ndomb gi moom ndax la ca nekk ci biir, ci la ca nekk ca mbóoti xam-xam, Sëñ Tuubaa seede na ne du ma ko wax ci écran.
Dama gis ne ñi ëpp alal ci àdduna bi mooy naar yi, te naar mën na bañ a takk gàllaaj, naar mën na bañ a sangu, waaye naar dafa fonk jaaro. Dafa mel ne jaaro dafa am secret bu ci nekk.
Waaw, jaaro dafa am ci ay mbir yu muy dox. Ndax bu fekkente ne jaaro ñun boo dikkee tey bëgg jaaro, dañ koy seet ba xam ban xeetu per nga méngool, defar ko. Ndax ñun jaaro yi ni defar day ànd ak sunguf soo xamante ne moom ngay boole. Bu fekkee ñi nekk bitim réew karaw tubaab lañ koy booleel.
Bu ko jaxasee ak moom sangoo ko takk jaaro bi. Ndax nit ñi dafa nekk ne ñëpp nekkul na ñëpp ñoo bëgg a sangoo. Nekkul na ñëpp ñooy bëgg a suuroo. Nekkul na ñëpp jaaro bi ni may sampe. Maanaam sampe bu moo ma sonal. Ba lu ci ëpp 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 daanaka li ma doon sampe dama koy mujj di ko def ci jaaro bi. Ci jaaro bi nga xam ne jaaro bi day dox ci bayre, ñetti façon jaaro la. Benn bi day dox ci bayre ak kaaraange, benn bi day dox ci bayre ak wërsëg. Voilà. Waaye jaaro yooyu moom ñi nga xamante ne Yàlla nattu na leen mënuñoo takki ndomba, te it mënuñoo takki ay téere baat, ñooñ ñoo ko tax a jóg. Te ñaare ñaar nit ñi dañ may sonal ci bayre, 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 bayre. Te bayre daanaka jafewul noonu. Doo tax ma mujj coono boobu nag ma mujj ko def ci jaaro yi nga xam ne daanaka du jarate may nekk di bind di defar ay sunguf, dama ko def ci jaaro, boo dikkee boo ko commandé rek ñu jox la nga jëfandikoo ko.
Ñu gis sëriñ si ñaanal Sonko bëri na, mais ba tey Sonko yoonam ko teg loxo, ma nga tëdd ci Sébikotane. Ñaan moo jafe wala ñii ñaan ñoo war ta ñaan? Point boobu tamit bëggoon naa nga leeral ci.
Waaw, xam nga ñaan jafe na, ndax nit ki li ma la wax sànq na la lépp lu mënul rek boo koy jëf day jafe ci yow. Waaw, mi ngi mel ni kuy dem ci ab dëkk wala kër gum xamul, day sori ci moom lool. Waaye boo ko xasee xam rek deetul sori ci yow. Waaw, ndax ku dul benn ci ñoom ñaari yoon ñett seet si nan ma fii. Waaw, waaye ku ci ñëw benn baat laa lay wax, bu nu waxee ba noppi bu ma ko xoolee dama naan la kii tëjuñu ko tëju kese. Maanaam xamuñ, waaw, tëj man nit mën nañ laa tëj, tëj la kaso nii rek. Waaw, waaye buñ la tëjee ba noppi, ci misaal ma ne tëj la ba noppi boole ci ay mystique, maanaam tëj ba dootul doon tëju kese. Lool ñaare ñaare ñi fi ñëw ci man bokk ci ñoom ñëpp dama leen wax ne leen la ko fay jëlee lu rëy rëy lay doon. Ndax tëjuñu ko jàpp nit ñi dugal ci kaso dee tëj. Maanaam dafa am lu ñu jiital ba noppi jóg koo tëj. Te nit buñ la njëkkee jóg, am na jógin wun lay jóg woo xamante ne maanaam li muy laaj dëggantaan pour nit mën laa liggéeyal, maanaam ñoom duñ ko def. Ndax ay ñëw nañ ci man ay yoon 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 yoon, wax dëgg ñàkk a déggoo moo tax luy xew-xew. Waaye la ma leen waxoon ne leen ndax bëri na ñoo xamante ne génn nañ kaso ba tàyyi ci màggalu Tuubaa gi tey, génn nañ kaso ñëw seet si ma te xaw ma leen, seeni waajur ñoo ñëw ci man wala seeni xarit ñoo ñëw ci man wax ma seeni jafe-jafe yi ñu dund. Ba leen génnee kaso ci man lan jawal si. Waaye loolu nag ndamoo ma ko, waaye maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi ci sant Yàlla bu wér a wér ndax xaw ma dara mënuma, waaye li Yàlla séddale daal séddale na ma ci, maa ngi koy sant bu wér a wér tey sant Sëñ Tuubaa mi sama yaakaar.
Sëñ bi Mbàkke, ñu waxtaanee sëy. Sëy yu bëri li koy yëngal jamono ji bokk na ci góor ñi ñoo mënatul a satisfaire seen soxna. Sa soxna guddi jot mu def la mu war a def, def open press am, nga def sa open press, arbitre ne prip, nga ne prip dipp, gaaw a yegg. Yaakaar naa loolu tamit bëggoon naa nga andi ci ay saafara.
Waaw, xam nga gaaw a yegg li koy waral suñ dégg comme ni nga ko waxee, léeg-léeg lekk yi ni lekk ñun dina ko faral di waral. Stress it dina ko waral, waaye ndoxum siti dina ko waral. Waaw, ndoxum siti dina ko waral. Waaw, ndoxum siti da koy waral. Ñun nag bu fekkente ne sunguf si may defar di ko joxe, maanaam dafa bëri ay ferñeent yuñ ci dajale. Nga xam ne maanaam du garabu kartan kese. Même ndoxum siti mi mu fekk ci yow, lii waral góom bi moom day faj góom bi ba noppi doo ko faj kaw gi. Waaw, waaye kun ko jox moom bu soobee Yàlla di nga sëy néew di nga sëy ba doyal. Waaw, di nga sëy ba sonn. Waaw, di nga sëy ba sonn.
Ama Baldé ak Modou Lo, sànq bi ñuy ñëw ci dëkk bi am na ñu dajeel, ñu ne ñu fu ngeen jëm ci dëkk ba mbër ma jëmoon, damay bañ a def déformation di tudd turam. Dégg naa mbër mi fi la fanaan.
Waaw, nit ñi ñoo ñàkk mandu rek. Waaw, xam nga mbër mi fi la fanaan moom. Fi yow mbër fanaan fii du maanaam li ñu wax ne du wala kilifa fanaan fii dëkk bi. Am du lu ñu koy wax du événement. Waaw, kilifa fanaan fii dëkk wala mbër fanaan fi moom du ci lenn. Waaye moom muy fanaan daal, li ma leen mën a waatal ci Yàlla mooy ne bu daanul, ma bàyyi ñaan. Kenn déetuma gis ci écran bi. Ma dagg sama guus bàyyi ñaan, barki Sëñ Tuubaa.
Bu lamb ji amee kenn du ko daan.
Bu daal lamb ji bu amee, moom xam na, man xam naa. Waaw, nee naa ko laajuma la dërëm. Li nga fi bàyyi mi ngi nii di tege. Soo demee buñ la daanee, àndaata ñi nga àndoon nga ñëw jël sa xaalis.
Leer na nañ. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi parce que toll nañ ci période boo xamante ni ku ne ñëw ci kër gi te ñi war a sangu bëri na, macha Allah, te am na yeneen liggéey yu la war parce que nee nga ma sànq am na xaloo goo xamante ni maa ngi koy waaj, waaye du moment bii. Xaloo googu sax bëggoon naa nga xuus ci laata ñuy tëj parce que xalwa ñu koy dugg jamono ji, surtout Ndakaaru gële, dafa doy waar. Nit day dugg xalwa taal kilimam, wala nit dugg xalwa jàpp télévision, jàpp novelas, di seetaan film. Mais dama gis ne dëkk bi boo xoolee néegu ñax yi, néegu baraag bi, sànq ñu wan ma néeg bi ngay duggee xalwa, dama la ñeewantal sëñ bi, néeg bu la ndëmbee nan la fa nit di duggee xalwa?
Waaw, xam nga Kii dugg xalwa moom ñooy wax ne xëy na kat du ma sikkal kenn, waaye kenn ku ne ak ni Yàlla dogale nga di ko defee noonu. Ndax dama yaakaar ne jaamu Yàlla moom mënut a ànd ak noos. Waaw, ndax am na genn kilifa gu daan wax naan ak noos goo gis te jotut ay nangama cee topp. Waaw, waaye nit ki bu fekkente ne man mooy li ma leen wax sànq, maanaam suñ dégg kóolute dafa doy waar. Kóolute dafa doy waar. Xam nga boo génnee ne mën naa, ay nit jóge fële ngàbb seen alal am yaakaar ci yow. Ndax maa ngi nuyu sama ñi ma doon woo téléphone, nga xam ne Yàlla dogal na dem naa dema dema dem ba mbir mi doon famille. Waaw, nga xam ne ku ci nekk fi mu dool sa mbirum kër da nga ci waxtaan ak dara war ko lu dul lii. Maa ngi leen di ñaan ngeen xam ne sëñ bi doomu aadama yi sonn nan ci nax yi leen di nax, ci tappale yi nit ñi tappale ci seen kaw, di dund ci seen kaw. Ndax xam nga nit wóolu la te sëñ bi da ngay gis ñoo xam dañ lay jox seen alal nekk bitim réew. Yàlla xam ne man bëri na ñoo jox seen alal ñoo xam gis sax defuñu ma ko. Waaw, léegi nag nit ki bu fekkente ne dalaa jox alalam nga ne ko mën naa nangam mu yëkkati jox la, moom wàcc na. Waaw, yow mi ne ko mën naa, yow yaa ci des. Kon war nga ba lépp loo waxanteeg moom na doon loo man. Saa bu la woowee, gis nga képp ku la jël di la fay, saa bu la woowee force la da laa war a jot. Man moo waral ñaare ñaare boo gisee ñeneen sëñ daa naqaree jot, man dama jël benn lim rek, su jeexee ma bàyyi jàll ci leneen. Waaw, waaye nit ki mënoo jël 2000 doomu aadama ñoom ñëpp nga bëgg leen a ñaanalandoo ba noppi bëgg a nekk ci dëkk bi dàq wër ñuy wër, loolu mënut a nekk. Mënoo nekk tamit sëñ bi nit bu la wóoloo ba jël alalam jox la lillahi wa rasulihi, boo ko mënul defal nee ko lii mënuma ko. Waaye sëñ bi nit ki mënut a liggéey alalam sonn ci, nga ne mën naa, mu nekk Italie wala mu nekk Espagne wala mu nekk Amérique, yëkkati alalam jox la ko. Sa sëñ bi la muy daj ca sedd ba, la muy daj ci coono boobu, jox la alalam ci confiance boo xam man musulaa gis. Man bu ma wallaahi lazim ñi am ci man confiance dama leen ko wax ne leen boo xasee na ma sëñ bi kat man doyloo naa loo mi ngi noonu, loo ko defee baax na, xoolatuma la yow, mais damay xam ne bu ma duggoon ci biir néeg bi tëdd di nelaw, yow boo ma gisul man Yàlla suñu borom nga may gis. Waaw, kon wàllum xalwa man du ma ci sori, ndax ne def loo ma ne ko yomb, def loo ma ko nag yombul. Ndax sa li waral loolu mooy ne coono bi muy laaj dama ko dul jaral. Tey dafa am ay risques yu bare bare. Moo tax man bu ma déggee nit ñi di ko yombal naan dugg xalwa dugg xalwa, maa mel ne ko dugg ci mu ne génn, maanaam yombal gi damay jaaxal. Waaw, ndax dugg xalwa yombul, lu ne xaj na ci. Dañuy gis ni dugg xalwa sax jaar ci faatu. Waaw, amoon na fi xalwa, waaw, amoon na fi jamonoy Ablaye Wade. Dama bañ a tudd ay tur ci ñoo xam ne jëloon na ne engagement ci ay nit, Ablaye Wade yabal leen ba ndikkee man dama leen mënuma ko. Ñi jël ñeneen ñooñu suñ borom Yàlla na leen Yàlla yërëm, nekkatuñ fi, Yàlla na leen suñ borom yërëm, ñi jël engagement woowu ba jaare ci. Waaw, waaye daal maa ngi ñaanaat maanaam sëriñ si benn sama bopp laay tàmbalee. Nañ leen yërëm doomu aadama yi te Yàlla tax. Sëñ bi nit ñi sonn nan lool. Tan bàyyi di profité ci maanaam ci jafe-jafe yi nit ñi ngir lijjanti suñu jafe-jafe bopp. Nañ leen bàyyi lool ngir Yàlla. Te xam ne addina yemul ci tey rek. Addina yemul ci tey. Suba day am, ginnaaw suba day am. Te bu ëllëgee si borom lii ñuy def lépp lu ci dul dëgg, dinañ ko lijjanti suñu diggante ak suñu borom. Waaye nit ñi maa ngi leen wax ne nan muñ te xam ne lépp lu ñu leen lekkal te may ñu ko, bu ëllëgee fa leen koy fayee, fa leen koy gën a soxlaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Fallou Mbacke góor Yàlla waxtaan na ko, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ. Ñu fekk si woon ko fi nga xamante ni moom mooy xolub Kajoor. Jëmm la nag yoo xamante ni des fois nga ñëw fii ci Thielmaxa fekk ko fi, des fois nga ñëw ci Mbacke Kajoor, des fois nga dem Kër Ngana fekk ko fa. Yaakaar naa ci ñett dëkk yi lay jaabante. Am na bis boo xamante ni nag nee na ma dana ko faral di nekk Ndakaaru ci bis yi ñu jëm. Ku ko woo rek da nga ci am lenn lu la leer. Serigne Fallou Mbacke góor Yàlla. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullah.